Topp ko mu lay wommat ci xam-xam bu leer ak ci jëfe ak ci njub, bañ laa yar ci topp ay aada. Kon sëriñ bi danoo tegtal ñu wuti ji ko ko mat. Mu ne ndaw lu nekk ndaw, jël sag ndaw jox ko sa boroom, soo nekkee mag da nga noppalu.
Noppalu.
Ah, laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi dujaa fa sa yan damu. Loolu mu ngi ko wax ci kun kaati man. Nga xam kooku élève bi jàng lay waxal. Mu ne nag képp koo xam ni gaawantu na jëm ci ak njub, su nekkee mag noppalu. Mu ne na ngeen ànd ak ku leen di wommat te nekk référence, di leen teg ci yoonu njub, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon. Te moytandi ko jataayu wéy texee di. Mbokk yi, xam ngeen ni carte xaalis lu xaraam la.
Wallaay.
Lu xaraam la.
Wallaay.
Jullit du ko def, ndax Yàlla fu muy tudde carte xaalis da koy dendaleeg naan sàngara. Ñi mokkal Alxuraan nag may dégg. Yasalunaka anil xamri wal maysir qul fiihima ismun kabir wa manaafiu linnaas, waaye wa ismuhuma akbaru min nafihima. Loolu la wax. Fële mu ne yaa ayyuha allazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibu laalakum tuflihun. Ndax innama yuridu shaytaan an yuqi'a baynakum al adawa wal baxdaa fil xamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillah ani salaat fa hal antum muntahun. Suratul Maayda. Fu muy waxee sàngara da koy dendaleeg naan sàngara, dendale ko carte xaalis. Kon carte xaalis baaxul.
Déedéet.
Te réew mi jeunesse boo xam ne koo dégg mu la manqué naar bi tëddee nelaw. Kooku kon kuy tuddoo sëñ Touba bokkoo ci moom. Taalibi sëñ bi du fo, du carte. Taalibi sëñ bi du fo, du carte. Loolu moo ci njëkk. Bi ci topp tam, taalibi sëriñ bi day fonk ay wéejuram, am kilifa. Sëñ Touba daa waxoon juróom, maa ngi leen di dénk.
Yan ak yan?
Maa ngi leen di dénk seen juróom yii, rëdi ci côté ndijooram, rëdi ci côté càmmoñam. Ni mu rawee ñëpp nag, njàngaleem dina rawe jàngale yëpp. Bu ko waxee rek nga xam ni moo ko wax. Seen juróom yii bu ñu xam mukk seen juróom yii ci des. Jël baaraam bu tedd ba ni duur ci benn rëdi ba, ni dénk naa leen bi ci njëkk seeni wéejur bu ñu xam mukk seen naqari deret.
La ilaha illallah.
Ah, xanaa dëppoo naag wala taqul lahuma uffin. Sootu saa yi nee na bu leen gëdd seen wéejur naan ko su bokkul ma la mère bi daa sonle, dañ koy tere. Kenn du gëdd wéejuram, sëñ Tuubaa ko dikk.
Dëggit.
Benn ngoog. Dénk naa leen seeni wéejur bu ñu xam seen naqari deret, muy benn. Ñaar mu rëdi, dénk naa leen seen liggéeyukaay bu mu xam mukk seen tayeel. Sénégal mooy jeunesse bu gën a bëgg lu yomb. Ah, bëgg a am teraanga te nanguwoo liggéey.
Déedéet.
Wala boo lijjantee ba am liggéey di ko fawe ba xëy ñàkk ko, doo def dara. Wala boog salaire bi ñu lay jox doo ko mérité parce que joxewoo benn effort ci bi ngay liggéey. Sëñ bi da koo tere. Seen liggéeyukaay bu mu xam seen tayeel. Ñaar. Ñett, dénk naa leen seeni dëkkandoo bu ñu xam seen ñaaw teggin. Dëkk ak nit, jël sa chaîne à musique sës ko ci këram, guddeeg bëccëg di yuux, di ko teg musique. Léeg-léeg sax koy def zikrulaa yi, defee ko ci fenn lu ñu xam. Dafa am heure. Réew yi développé di mel ni Amérique ak France dañu am heure yu ñu lay jox, bu ñu ci eggee ñëpp on arrête.
Dëgg la.
Waaye dëpp ko ci ay nit di leen tànqal ba fajar, am ci ko feebar di ko lor. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam dénkaane ci moytandiku leen àq dëkkandoo. Kooku sëñ bi da koo tere. Seen dëkkandoo bu ñu xam seen ñaaw teggin. Ñaataa nga ñett.
Ñett.
Mu ni ñeenti, seeni njaboot bu ñu xam seenuk nay. Yàlla may la njaboot, ñàkkoo dara, waaye mënoo defal dara sa njaboot. Di ko taxawaaloo ko doxaan ak di ko tasaare ci àdduna bi ki pookaréewu ko wanewu. Te say doom duñu lekk, duñu naan. Te dibiteri boo dem daal fay commandé 2 kilos ndawal, bàyyi sa njaboot ñu fanaane ceebu keccax wala dëxin, tegoo ko fenn. Njaboot dañ koy bégal. Moustapha mi gën ci mbindéef yi nee na ku la mën ci njaboot gi moo la mën. Sëñ Tuubaa nee na seen njaboot bu ñu xam seen nay. Ñaataa ngoog ñeent. Sëñ Tuubaa ni juróom, seen julli yu juróom bu ñu xam seen ittey àdduna. Kii wàccoo na ak ñun. Loo nekkati ba julli jot nee ko fa kupp ak ku mën a doon dem julli ci. Léeg-léeg sax nga dégg ko naan la liggéey bee tax damay dajale waxtu yi ba heure sàngam. Kooku diine waxu ko.
Déedéet.
Kooku sa xel ngay lijjanti rek. Diine waxtu la tëral. Waxtu wi bu jotee julli ji, looy def bàyyil. Sëñ Tuubaa loo ko mës ci liggéeyal, bu julli jotee boo ko continuer day wax la nga defoon dindi ko ba mu set te dem julli ci. Kon julli, inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta, loolu leer na, ay waxtu la. Waa inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar.
Aqimi salaata li zikri.
Wala ya'lamu ma Waaw, mu ngoog.
Aqimi salaata li zikri.
Waaw, mu ngoog, ngir fàttali ko la dem ci sa borom. Loolu sootul Israa yi wax. Kon Serigne Touba, Serigne Touba yii la dénkaane muy yu leer naññ. Mu wax nag ni moom Serigne Touba.
Bu leen complexé ndax seen ñuulaayu der.
Déedéet.
Xam nga loolu tam dal nañ ñun Sénégal. Ñuulaayu der bi daa tax ñu jàpp ni ñun duñ tekki dara. Dañoo war a toppaate rek, waruñoo taxawal dara. Te sëñ bi dañ cee teel a génne. Fa lay sa yoojibu sawaadul jismi safahatal fata wa soo al fahmi. Ñi ñuy tëkkaleeg sëñ Touba naan non violence, bëggoon naa ci leeral tuuti. La non violence la sëñ Touba bokkut ak bu kenn. Sëñ Touba jàmm ji mu indi amul ku ko mës a indi. Xam nga ñaare bu ñuy wax non violence dañ naan la Mahatma Gandhi, ah, wala Martin Luther King. Mahatma Gandhi mi doon prôné non violence, ci violence dañ ko reye. Ah, le 30 janvier 1948 lañ ko rey ca New Delhi ca Inde. Ku ñuy wax Nathuram Godse moo ko rey. Nationaliste la woon. Lana tax mu rey ko? Daa bëggoon a fexe ba le sikhisme, l'hindouisme et l'islam ñoom ñëpp ñu ànd nekk benn, bañ di indi coow. Ba mu ko jéemee lañ ko rey. Sikhisme diine la joo xam ne 16e siècle ku ñuy wax Guru Nanak moo ko fondé. Seen sëriñ moo tudd le sikh. Le sikhisme di diine. Hindouisme ak l'islam la bëggoon ñu boole. Ba mu ko commencé véhiculer moom Mahatma Gandhi, ci la benn nationaliste indien bu tudd Nathuram Godse bett ko, rey ko. Noonu la deewee le 30 janvier 1948. Dem leen Google. Martin Luther King dañ ko rey ci Memphis 1968 le 4 avril. Ah, ma nga Atlanta tëdd.
Dem naa ca barab ba.
Nan lañ ko reyee? Dafa ñëwoon ci benn hôtel pour waajal grève bu éboueurs yi doon def. Éboueurs yi mooy ñiy jëlee salte geeg ban beeg yooyu ci mbedd mi di bale. Éboueurs yi ñoo doon def grève di laaj seen condition humaine. Mu ñëwoon di leen si jàppale si, jël hôtel ci balcon la ko ñuy wax jam sa rëy daal koy rey le 4 avril 1968 ci Memphis, États-Unis. Te moo doon prôné ni nit ku ñuul dañ koo war a jàppee comportement ak jikkoom, bañ koo jàppee ñuulaayu deram. Gént naa bisa ngi ñëw dinañ fonk nit ku ñuul ci comportement ak jikkoom, bañ koo toppee der bi. I have a dream that one day my four little children will live in a nation where they will not be judged by the color of their skin but by the content of their character. Moo ko njëkk a wax. Dañ koo rey.
La ilaha illallah.
Leader yi ñu ma sa am yëpp, kuñ ci boomul tubaab benn ci ginnaaw pour ñu boom la. Am déet? Ba mu des Ahmadou. Xalaa bëgg a ñëw de. Leader yi ñu am yëpp di leen ñooy suñu leader. Ku ci tubaab bi rayul moo la raylu. Ñoo fexe ba Sylvanus Olympio nekkoon premier président bu Togo ñu rey ko 1963. Ñoo tax ba Patrice Lumumba ñu rey ko 1961.
Ak kan?
Ñoo tax ba Malcolm X ñu boom ko 1965. Tey boo demee fa ñuy wax Lenox ci États-Unis, moom la ñu tuddee rue boobu.
Dëgg la ci
Dañ koo boom. Ñoo fexe ba Ahmadou Ahidjo, premier président bu Cameroun, dawee Cameroun dikki fii Yoof la tëdd 1989. La ca xew lépp lu doy waar la.
Ak kan?
Ñoo tax ba Léon Mba am jafe-jafe ca deewam ga, ñu naan dafa am benn crash avion, ñoo ne ci ginnaaw. Ñoo xeex Bokassa, le roi Bokassa bu Centre Afrique.
Ak kan?
Ñoo xeex Barthélemy Boganda ci Centre Afrique. Daaneel nit ñu ñuul ñépp, xeeb nit ku ñuul ni du tekki dara. Hegel di le grand philosophe allemand moo njëkk a xas nit ku ñuul ni la philosophie, c'est la haute expression de la pensée, alors que les Africains ne pensent pas. Je ne pourrai jamais admettre une philosophie africaine.
Moo ko de.
Ñu xeeb nit ku ñuul, mësuñu ko boole ci dara. Bàyyi bas ak baara maam yi dan ak Cheikh wéejuru sëñ Saliou, sëñ Murtada.
La ilaha illallah.
Liggéey liggéey boo xam ne tey nit ku ñuul ku mën a doon ak foo yaakaar mën nga cee tiitaru. Moom rek am bisu Serigne Touba bu ñu koy defal ci biir Amérique, New York.
Bilaay.
Ak ku ko xam ni mu demee. ak Racisme ba fa amoon ak apartheid.
Cheikh Amadou Bamba Day. July 28.
Dëgg la.
Ñu dem tey jii ba nga xam ne pancarte yi dañ koy gàddu, ku ne dox naan jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba.
Bilaay.
Ablaye, doguma la. At mi ñu daanelee immeuble yu mag yi.
Waaw, bi World Trade Center.
Dañu ñëw ni sëñ Mourtala.
2001, World Trade Center.
Dimbali nu.
Septembre 2001.
Dimbali nu ren bu nu dem.
Waaw.
Ndax dañoo soupçonné l'islam.
Dëgg la.
Mu ni fa l'islam gën a mittee fa la ñuy demee.
Barke sëñ Touba.
Ca Pérou, ci aéroport bi, te indaalewul passeport bu bees.
Barke sëñ Waaw, loolu am na fa.
Passeport bi ñu indi dafa jeex.
Moo ko mës a def Amérique.
Bu colonel bi jëlee passeport bi, xool Cheikh Mourtala, xool passeport bi, taalibe yaa ngi ci biti. Nit ñi def rek rek ñu ni sëñ bi mënut a dugg.
Bàyyi sëñ Maam Mor Soxna Astu.
Mohamed Baloji
Waaw, Ballo ji waay.
Moo ne woon Cheikh Mourtala ñu duwuma doon murit.
Amérique yëpp a ngi woote.
Waaye faatu doon murit. Ballo ji wàcc. Colonel bi di ko xool ba mu yàgg, mu ne kii ni mu toll ci at te ñëw fii bëggul ci fii dara. Booba Cheikh bi sëñ Mourtala mi ngi toog ci puus puus, moo ko puus génne ko. Ñu jaar ci mbeddi Amérique yi ci Harlem.
Wallaay.
Ñëpp waxandoo baatub laa ilaaha illallah.
Amul.
Ca ngoon Cheikh Mourtala tabbi naso ci ni keroog ba ñu demee ba toog ba ñu deen sëñ bi.